Bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Omar Bun Xataab Gueye.
Dialogue bi Macky Sall woote woon ci bisu 28 mai, kii di Bassirou Diomaye Faye feddali ko ci atum ren ji. Boobile dialogue, Walf Quotidien ne dialogue waa Pastef la, ndaxte ñoom rek ñoom ñoo ci am ndam. Yéeni kaay Front de Terre bi ne dialogue bi ñu door ci le 28 mai, travaux yi tàmbali démb. Bu ñu xoolee li ci jóge yépp mooy lépp ngir dëgëral projet bu Pastef. Bu nu doyloo kàddu ko Ibrahima Bakhoum di analyste jëm ci wàllu politique, mu ne dialogue bi ba fi muy mujj, Pastef rek mooy li ci am ndam, projet am lañu fas yéenee dëgëral. Ci yéeni kaay Front de Terre bi ñu def jàngat ci dialogue bi ak CNRI di Commission nationale de réforme des institutions bi fi Macky Sall taxawaloon bi muy doog a falu. Boobu la réforme, Macky Sall def na lépp ban jël kayit ga tey, waaye mujjul fenn. Waaye bii moom ba fi muy mujj, buñ doyloo Ibrahima Bakhoum, Pastef rek moo ciy am ndam. Dialogue boobu la yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne gars yi teg nañ seen sànk ci accélérateur bi, maanaam mbir yi nekk fi di tendeefal, yéexalun dara, lépp kay ñu ngi koy doxal, ndaxte li jëm ci wàllu travaux yi ñu tàmbale démb ak réforme yi ñu sumb, mu mel ne ci doxal ko lañ jëm. Boobu le dialogue, yéeni kaay bi di Walf Quotidien boobu fi muy mujj, Pastef mooy ki ci am ndam. Yéene kaay bi di L'Observateur ak Les Échos mel ne ku koy dëggal, ndaxte waa APR yi demul ci boobule dialogue, jamono yi ñi ngay xaxarante seen diggante, ndaxte démb ci waxtaan woo xam ne woote nañ ko ci seen biir, waa APR nee nañ képp ku demoon ci dialogue ba soloon mbubbu APR, ñoom yónniwul la. Méttilul nañ ko nag ci yéene kaay groupe Futurs Médias bi, rawatina Abdoulaye Seydou Sow mu demoon ba noppi génn di wax la mu waxtaane woon ak kii di président Macky Sall. Moo tax ñenn ci waa APR jàpp ni ñi demoon ca dialogue ba da leen war a dàq, waaye ba fa muy mujj seen waxtaan, waa APR kenn mujjul dàq kenn, mujj nañ waxtaan ba jàmmoo seeni ko diggante. Ñi bañ a dem demuñu, ñi bëgg a dem dem, après coow jibul, ku ne jàll ci leneen. Ni ko Ousmane Sonko defee ginnaaw dialogue dem ca réew Côte d'Ivoire. Yéeni kaay bi di Yor Yor ne sunu diggante ak Côte d'Ivoire, Ousmane Sonko ne dañ ko war a gën a dëgëral. Moom premier ministre bu Sénégal wax ci intégration régionale, ndaxte suñuy dëkkandoo yu nu dendal, dafa jàpp ni diggante bi war naa gën a ratax, ndaxte bu dee ni suñu diggante gën naa ratax, rawatina ñuy jokkalante ci wàllu koom, jokkalante googule mën naa jur njariñ ci souveraineté collective, maanaam lan doon jéggaane di ko jële bitim réew, ñu tee ko ci réew mi, ndaxte la ngay dàqee kéwul mu jëm àll, nga tee ko ci kër gi moom moo gën. Moom Ousmane Sonko ak kii di président Ouattara. Ci yéenekaay bi di Le Soleil, moom premier ministre bu Sénégal ci visite officielle bi muy amal ci Côte d'Ivoire ci diirug 3 fan, moom Ousmane Sonko jiite gouvernement bu Sénégal rafetlu waxtaan wi ñuy waxtaan ngir gën a dëgëral kaaraange gi ci réew yi ñu wetool ak yu ñu dendal, rawatina suñuy dëkkandoo. Mu ne bu loolu amee dina gën, waaye teen ci wàllu koom-koom, ci wàllu kaaraange, waaye teen ci wàllu industrialisation, loolu bokk na ci loo xam ne lu ñu war a waxtaanee la, ndaxte dafa jàpp ni moo ñu mën a yóbbu ci kanam. Ki di Robert Begré Mambe moom wax Ousmane Sonko naka secteur privé bi, loolu politique yi bëgg, ñoom dinañ ci jouer rôle bu am solo. Loolu lépp nag bu waree am, day fekk alal réew mi ñu mën kaa sàmm. Yéenekaay bi di Libération ne marché bu toll ci 42 ci milliards ci kopparu CFA, boobu le marché ñu jagleeloon ko aménagement ak terrassement domaine agricole communautaire di dak ba nekk ca Dulel. Marché boobile, ginnaaw ordre de service di ndigal yi ñu joxe woon ngir ñu mën ko doxal, boobile marché ci bisug 20 fan ci mars atum 2023 ak avance yi jëm ci wàllu fay gin waroon a fay ci démarrage bi, yooyu yëpp soobu nañ ci ba jox ko ab entreprise buñ tuddee société Silla Trading. Boobule société nag, tendeefal gi mu nekke woon ak ñàkk xereñ giñ gis ni liggéeyam yéex na ci, ci lañ ko nangu jébbal ko keneen. Ginnaaw ban résilier boobule contrat, agence judiciaire de l'État dugg na ci ngir ñu mën a yóbbu mbir ma ca yoon. Moo tax yéenekaay bi di Libération ne marché bu toll ci 3 milliards ak lu teg ci kopparu CFA, jamono yi mi ngi ci ngelaw li ten xamul fu mu jaar. Loolu lépp mi ngi amee woon ci nguuru président Macky Sall mi ñu bàyyee TER bi. TER boobule jamono yi doxul de. Enquête def ci enquête ne train bi daal heure bu ñu xëyee rek mi gën di yées, waaye te di gën di yéex, ndaxte train ya doon daw wàññeeku nan, waaye te buuxante bi tey la gën di takarnaase, waaye te ñiy xaar ci gaar yi ngir mën di dem di dëkk, tey jii dañuy xaar lu yàgg duñu gis ab train bu leen yóbbu, maanaam TER bi dematul. Maanaam 15 raam yi mu doon dawee moom kooku di TER bi, yéenekaay bii di enquête ni léegi ñeent rek ñoom ñooy daw ci 15 yi waroon a daw. Loolu nag gën kaa yéexal, waaye te gën a indi buuxante ak xaar bi. Ŋàbbin wi ak yorin bi gëm ci wàllu TER bi, du askan wi rek la gàllankoor, waaye nguur gi sax gàllankoor, ndaxte alal jañ cay def mënatuñ ko ci am. Maanaam TER bi liñ ciy ñàkk moo ëpp njariñ li, ndaxte dematul. Ñoom nag na ngay dem te kenn mënatu leen téye. Ñoom suñu gaynde yi nan nekkee ci Europe ak noonoo doxalee. Walf Quotidien dikk ci ne atum ren ji mi championnat du coupe ba ci coupe d'Europe, suñu gaynde yi xereñ nañ ci lool. Nicolas Jackson naka noonu Pape Matar Sarr, Chelsea ak Tottenham gagné nañu kii di coupe d'Europe. Ismaïla Sarr gagné coupe d'Angleterre, nako kii di Jacob defee, gagné coupe ak championnat ak Galatasaray ca Turquie. El Hadj Malick Diouf moom tam wane xereñam ba tax ñu sargal ko ca Slavia Prague. Kii di Serif Ndiaye ak Étoile Rouge de Belgrade, benn sànni la sànni jam ñaari yoon, ni ko Edouard Mendy defee ca Arabie Saoudi, moom mi gagné Ligue des champions ca Asie. Moom kooku la di Edouard Mendy. Moo tax yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Edouard Mendy ku bari wërsëg la. Ginnaaw Ligue des champions ca Europe, gagné na Ligue des champions ca Asie, gagné Coupe d'Afrique des Nations. Loolay sens moo gën licence.
Salaamaaleykum mbokk yi, tey yéenay jàkkaarloo suñu Cheikh Ndiaye Njare, mu ñëw leeralal leen te li nga xam ne moo lay mooy yëngu ti li muy yëngu ti wàllum ñaan. Mbokk yi, garab yi laa leen di wax, garab gi mooy gaynde gu góor gi. Képp koo xam ne daa néew kàttan, ci kàttan Yàlla suñu borom, mbokk mi, sum la ko joxee, sa kër da nga neex, da nga sëy ba sa xol sedd. Mbokk mi, kii doo ko naan mukk di sëy di gaaw a wàcc, di gaaw a daanu. Loolu donc tax a jug. Mbokk mi, yow mi nga xam ne danga am jafe-jafe ndoxum siti ak hémorroïde, biteel baa ngi nii, ak jabet ak asma ak ballonnement ak yaram wu xasan, tànk yu metti ak biir buy metti, bopp buy metti. Mbokk mi, biteel bi yooyu yëpp may wax da koy faj, jàngoro yëpp da koy faj. Mbokk mi, yow mi nga xam ne fooy man di nekk tëju daf lay sonal, même temps tamit lépp looy wuti doo ko am. Mbokk mi, fexeel ba de jot ci sunguf bi. Wan naak yaa suñu borom lii nga seen ni soo ko suuroo, lépp looy wuti danga ko am. Fépp foo man di nekk, lépp looy mën a lijjanti, moo xam muy këyit, moo xam nga bëgg liggéey ak jafe-jafe yooyu man di nekk, lépp da nga siy génn. Yow mi nga xam ne da ngaa soxla nopp, mbokk mi, fooy man di nekk, muy ku góor gi, muy ku jigéen gi, seen tur rek lan soxla, danañ la ko nobal, defal ko ni nga ko bëggee ba mu topp la. Lépp looy bëgg ci moom da nga ko am ci diiru 24 heures. Yow mi nga xam ne da ngaa soxla listixaar bu leer, man nga ñëwoo ci 78 475 27 82. Kon képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu, nga am ay jafe-jafe te wàllum ñaan Yàlla, mun ñoo wax lépp, ci kàttan Yàlla suñu borom, soo ñu woowee wax ñu suñu soxla rek, lépp luñ si man dana la ko si defal pour jàppale la, ndax loolu rek moo ñu fi bàyyi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.